Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam, di ñaan sunu borom mu nangu sunu mbooleem jaamu yi te jéggal ñu mbooleem njumte yi. Mbokk yi, tey ñu ngi bëgg a fàttalante tomb bii di bëgg sam réew, di tomb boo xam ne alayhi salaatu wasalaam jàngale ne ko, waaye mbooleem ñi topp ci gannaaw yi met te bëgg lu baax jàngale nañ ko. Mbokk yi, bëgg sam réew dafa bokk ci li Yàlla bindaale ak nit, mooy fitra boo xam ne majbulun alayha kullu insaanin. Waaye loolu bu ñu xoolee alayhi salaatu wasalaam ci dars yi mu doon jàngale wala lim dundoon, bu ñu seetloo alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee Màkka, nekk fa ak yéeféer yi, ñu di ko fitnaal, di ko bundu xataal ci anam gu ne, ndeysaan, ba mujj ne ku am néeg baay am nga néeg ndey. Mu ne comme néeg baayam bi muy waa Màkka nanguwuñ koo xajoo, léegi boog na seet néeg ndeyam muy Taif. Li tax Taif nekk néeg baayu, néeg ndeyu alayhi salaatu wasalaam, ku ñuy maamam ju ñuy tuddee Hachim alayhi salaatu wasalaam, moom Hachim mooy maamam. Hachim nag daa demoon Yasrib ca Madinatu Munawwar ngir defi commerce. Ba Yàlla dogalee mu dem fa, mu gis fa soxna suñu tuddee Salma, mu denc ko fa. Far Yàlla dogal xare am fa. Ku dem see kër goro nag ba fekk nuy xare nag, mënoo toog, mu bokk ca xare ba, Yàlla dogal mu des fa. Fekk booba Salma nekk na jigéen. Bi mu amee tu tànk ñu tuddee ko Shayba. Waa Màkka nag yëguñu loolu, mooy mbokki Hachim yëguñu ko. Yàlla dogal am ko fa dem gis xale ba di foo xale yi, waaye moom na muy defee ak ne xale yi defee bokkuñu. Mu yëg ne kii deret ji mu yor mook deret ñama xam ca Màkka muy Bani Hachim ñoo bokk. Mu laaj xale bi fu mu dëkk, bañ ko joxee takkali, mu ne leen kii xam naa ay bokkam. Hachim mooy waajuram, faatu na, waaye am na fa mbokkam mu ñuy wax Mutalib. Ñu ne ko soo demee na nga ko yebal mu ñëw. Bi mu ko yebalee mu ñëw, wax ak ñoom, ñu nangu ko koo jox. Biñ ko gisee muy ñëw, comme xamuñu ko, ñu tuddee ko Abdul Mutalib, mooy jaamu Mutalib. Mutalib am na ab jaam. Mu ne leen déedéet, kii du sama jaam de, kii sama doomu mbokk la, mooy Hachim moo may faatoon ci at yële weesu, mu ngi tudd Shayba. Moo tax ñu siiwee ko ci baatu ba Abdul Mutalib. Abdul Mutalib nag nekkoon ko ràññeek ci Màkka, waaye moom it mu am doom ju ñuy wax, ku ñuy wax Abu Talib. Waaye alayhi salaam ci tënk rek, foofa mooy nekk néeg ndeyam. Kon loolu, donc loolu moo ko waral, mooy Hachim maamam moo demoon di commerce foofa, gis fa as ndaw denc ko. Kon foofa la soxee ko. Kon Abdallah mii wuy juróom alayhi salaatu wasalaam, Abdul Muttalib di wuy juróom moom nga xam ne ma Abdul Muttalib mooy maam direct ci alayhi salaatu wasalaam. Abdul Muttalib boobu Hachim mooy wuy juróom. Mu ne nag comme waa Makka xajoowuñ ma te sama néeg ndey fële la, mooy fa Salma dëkk, naa fa dem. Waaye bi Yàlla dogalee mu dem fa it, ñu gën a garaaw waa Makka, mooy boole ko dof yee xaj yeeg yooyu ñu génne ko. Waaye alayhi salaam fitna yooyu mu daj yépp ci Makka, daj ko ci Medina, waaye teewut bëgg gi Yàlla dogal ci moom mu bëgg ko am réewam. Dana Yàlla maay sa ndaw, xam naa ko. Moo tax ma naan ana ibnu Abdul Muttalib, ana nabiyullah bi li ma leen wax dëgg la, maay doomi Abdul Muttalib, sëtam la, waaye maay yonentu Yàlla bi. Waaye fitna ji lu muy metti ak bëggam réew, mu ne Yàlla allahumma agfir li qawmi, Yàlla sama nit ñi nga xam ne maa ngi ñoo bokk benn réew, ñàkk maa xam rek a tax ñu may teg fitna ji, bu leen alak mukk, ndax damaa bëgg sama réew. Waaye bi mu bàyyi koo foofa, Yàlla ne ko mën ngaa gàddaay, jox naa la ndigal nga gàddaay. Bi muy génn Màkka ngir bëgg réewam, dafa wax Yàlla ne ko réew mii may wan gannaaw muy Màkka mooy ahabul bilaadi indak, waaye mooy ahabul bilaadi ilayya. Yàlla mu ne ko am, mu ne ko gis nga sama réew mii muy Màkka, maa ngi koy génn de ngir aw nitam xajowuñ ma, waaye comme fi laa gane jamono, sama lépp fi la nekk, moom rek laa xam, maa ngi lay yëgal ne la réew mu ma bëgg ngi nii. Ndeysaan muy génn di ko wan gannaaw naan ko maa atyabaki min baladin, Màkka yaa neex ci man. Te gis nga fitna ji ñu ko doon daj, daan def sax bu demaan ca Kaaba ga di julli, dañ daan jël ay neefere rek nangam ñëw sotti ko ci bopp bi, naan bàyyi leen ba mu sëgg rek, bu sëggee ñu nga xam ne fitna yu metti yam fa daan dund teew dafa bëgg am réew. Ba muy génn daf ne Yàlla bu ma aw nitam, bu ma nit ñi fi nekk ci Màkk gi génne wuloo, du ma fi mës a génn, ndax damaa bëgg sama réew. Ba mu génne dem Madina yi, daf ne Yàlla Na nga nu bëggloo Madina, na nga ñu bëggloo woon Makka. Allahumma habib ilayna al madina ka hubbina Makka aw ashadda, rawahu Buxaari wa Muslim. Yàlla, ni ñu bëggee woon Makka, nga xam ne sunum réew la woon, te kenn ku ne bëgg sam réew farata la ci yow, ñu ngi lay ñaan fii ñu dëgmal muy Madina, Yàlla nañ ko bëgg. Nga xam ne sax Abdallah nett na ne bi dem na ba mujj gi sax Yàlla nangu ñaanam, bu tukkiwaan bu ñëwaan ba jub Madina ba gis tabax yeeg yooyu, day dàq gëlëm gi ngir yàkkamte yegg ci dëkk ba. Kon bëgg am réew, alayhi salaatu salaam moo ko njëkk a jàngale ci darsu yi mu dund ci Madina. Moo tax ba mboolem ñi ñëw ci gannaawam dund ko. Bu ñu jëlee misaal ci lu mel ni Sëriñ Tuubaa, nga xam ne xeexam bu metti bi ak fitna jeeg lim dajeg lépp ak génn ko am réewam, nekkuloo ne dafa yoroon maamam yi dañoo yoroon ak nguur, nasaraan nangu ko, mu bëgg a xeex ak nasaraan ngir nangu nguur ga. Néewtoon na dafa yoroon suuf, nasaraan yi bëgg koo nangu, muy xeex ak ñoom. Déedéet, lu taxoon muy xeex ak ñoom moo ñu ko waxal boppam. Bañ koy génne daf ne: sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi, waaye wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mbokk yi, ñu ne ah, mu ne yéen ñi ma woon gannaaw, maa ngi leen di yëgal ni li tax ma génn lenn képp la, mooy damaa bëgg a ràmm sama nit, ndax damaa bëgg sama réew, bëgg sama waa réew. Kon man shafian laa li qawmi moo ma tax a dem, waaye damaa bëgg xaadim fi daw mi, damaa bëgg fitna ju war a ñëw ci sama réew, man Ahmadu naa ko gàddu, sama waa réew mucc, ndax damaa bëgg sama réew. Kon loolu tegtal na ko, moo tax waxaat na ko sax ci biir tukki ba: lii kun bikun sarmadan wajaal masiriya da jawfal faralil wara mislal maxaarim. Yàlla, sama dox bii ak natt yi ma ciy daj ak fitna ji nga xam ne suñu maa wax waaw, suñu maa wax déet, ci loxoy nit laa nekk, maa ngi lay ñaan yi wu ma fiy jëlee ak njariñ li, su ma demee Yàlla naa ko bokk ak sama waa réew. Moo tax mu ne ko jawfal fara. Jawfal fara mooy loo xam ne su ko nit amee, loo waay amati soxlu. Mu ne ko maa ngi lay ñaan sama fitna ji may daj, sama tukki mi, su ma ñëwee na nga defal sama nit ñi loo xam ne lu beneen réew amati duñ ko faaleeti. Waaye yaakaar naa ne guddi yi loolu xew na ci zaahir ci baat bi. Moo tax borom waykat bu wolofal bi ne ba muy dem booba lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay, Bàmba ne maay na ma dalu lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu, maay Xaadimu rasul fii suudaani, maay ramu xarni ba am niiraani. Te loola fitna yooyu yëpp bëgg am réew la waxoon ne moo tax. Waaye bu ñu xoolee ci wàllu diine it, loolu daf ci liggéey lu am solo, fexe ba nit ñi nekk benn, fexe ba kenn du ne fii laa bokk wala nangam, moo xam ci mazhab la, ngir lu ñuy jaamoo Yàlla, moo xam ci tariixa la. Moo tax dafa njëkkoon a wax ci njëlbéen ne a'immati fil fiqhi Malikul Ali, samay kilifa ci wàllu fiqh mooy imaam Malik ak Shafii ak Xanafi ak Hanbal. Kon foofu fexe na ba nit ñëpp maase nañ ne ñoo bokk am ngir. Waaye ci tariixa mu ne man samay sëriñ ci tariixa yi mooy Abdul Qadir Jilaani ak imaam Chazili ak Cheikh Ahmad Tidiane. Kon foofu bu fekkoon nit ñi dund nañ lépp, dañuy xam ne mazhab amu fi, waaye ay école yu ñuy jàngee, kenn ku ne nag ci benn rek nga mën a jàngee. Tariixa amu fi, ay yoon la yu ñuy jaar ngir gën a gaaw a yegg, te kenn ku ne ci benn rek nga mën a jaar. Kon loolu ay duruus la yoo xam ne da ko indil penc mi ngir ñu mën a bennoo bokk boole bëgg suñu réew. Waaye it bu ñu xoolee ci wàllu économie it, Sëriñ Tuubaa joxe na ci misaal bu baax a baax, wane ne ku bëgg sam réew da ngaa war a participer ci économie ba, ndax comme liggéey mooy indi nga mën a fonk sa diine, kon liggéey da dul mën a ñàkk. Moo tax moom dafa jàppee woon liggéey muy farata, ndax usul yu ne dañuy wax ne maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne lu baax mënta am te loolu amut, kon loolu lu baax la. Moo tax mu doon sant mbooleem ñu koy déglu: iltamisul xalaala kulla saa, ndax bi aklihi yabdul huda wa taa. Waaye bu ñu xoolee ci anam yu bari ci wàllu bëgg sam réew, France bi mu fi amee jafe-jafe économie, biñ ko laajee ndimbal ngir xam ne fépp fitna nekk ci àdduna kenn mucc ci. Bul wax ne sama réew amul fitna, réew sàngam moo am fitna, sama yoon nekku ci. Déedéet, fépp fu fitna tàkk ci àdduna bi, donte ne sori na la, jàppal ne mucc goo ci. Moo tax bi France amee problème boobu, dafa yëkkati xaalis bu baree baree bari lebal leen ko ngir xam ne bu fitna jëwee mën naa law ba yegg ci aw nitam. Waaye gis ngeen ko ba guerre 14-18 bi France soxlaa ay soldats ci diggam ak Allemagne, dafa yebal soldat yu bare, ay téeméer téeméer soldat la yebal, ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall taawam ca xeex booba la des, ngir wane ne boo bëggee sam réew, lépp loo xam day aar sam réew wala mu koy tax a jëm kanam, da nga cey nekk. Waaye bu ñu xoolee ci société bi rek, ndax boo xoolee sociologue yi dañuy wax ne al insaan kainun ijtimaai yu assir wa yataassara bil bia al muhita. Mooy nit ni ko Yàlla bindee mënta dund moom kenn, faaw day am ñu bokkal dund gi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ca teel mu njëkk a xam ne am na jikko yoo xam ne nit ku ko am, société boo dugg yàq ko. Mu ne Yàlla nag maa ngi lay ñaan melo yooya nga xam ne ku ko am, société boo dem, waxuma nga fexe ba mu développé wala mu avancé, waaye day gën a deltu gannaaw. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci jikko yooyu.
Mu ne ko anzil shifaaka, ndax moo tax boo xoolee matlabu shifaa yi da ngay mel ni zahir lay waxal, waaye bu waxee ak zahir yi baatin la gën a waxal, ndax jikko yi mu ñaan Yàlla mu dindi ko ci nit ñi, société bu mu am jàmm du fa am. Mu ne Yàlla anzil shifaaka makaana daay, Yàlla jàngoro yii may bëgg lim te muy yàq société na nga ñu ko roccil ci suñu nit. Mooy lan? Wa anzilil ilma makaana jahli, nee na Yàlla société bu xam-xam amul du mën a avancer, kon nag na nga nu wàccal xam-xam ci suñu nit ba bu ñu amee xam-xam mën a avancer société bi. Waaye alxina, nee na société bu économie bi doxut du dox. Sëñ Tuubaa ne Yàlla ñu ngi lay ñaan nga may nu alal ju bari ba nga xam ne suñu askan danañ mën a avancer, danañ mën a développer. Waaye réew moo xam ne ñëppay jàmbat, Yàlla da leen di jéppi. Sëñ Tuubaa ne Yàlla comme jàmbat daa bokk ci li yàq am réew, na nga ñu faral jàmbat te andul ñu ak cant. Wa anzil shukra makaanal kufri. Waaye borom xam-xam yu dul jëfee seen xam-xam, borom xam-xam yu maanduwut, borom xam-xam yu dëgguwut, direct wuñ, dañuy yàq am société. Sëñ Tuubaa ne wajaal jamial ulamaa amilin, Yàlla ñu ngi lay ñaan xam-xam, waaye boo ñu joxee xam-xam bi na nga ñu dimbale bañ jëfee ko, ndax borom xam-xam bu jëfewul xam-xam ñoom ñooy dar buur yi di leen jeyeka def yëpp, te loolu daa bokk ci li gën a yàq ab société. Waaye it noonu la ko ñaanee ba ci ne Yàlla ñu ngi lay ñaan société boo xam ne ndaw ñi wéguñu mag ñi, société bi du dox, waaye société boo xam ne mag ñi yërëmuñ ndaw ñi, société boobu du dox. Kon Yàlla ñu ngi lay ñaan suñu ndaw Yàlla na wekk suñuy mag, waaye suñuy mag Yàlla nañ yërëm suñuy ndaw. Na ñaan ko noonu ci melo yu bare bare yoo xam ne day yàq société. Waaye bu ñu xoolee it moom ci participation bi mu def ci fexe ba société bi dox, ndax dañuy gis ne nit ñi, rawatina nit ku ñuul, moom naka jekk daa mos a gëm ne moom day toppaate waaye kenn wul koo topp. Moom mu teel a ñëw ba mu ñëwee ne leen déedéet, loolu amul, ndax der bu ñuul bi nit defalu ko boppam, Yàllaa ko defal. Kon kay li nekk ci àdduna bi ñëpp a ko bokk, kenn ku ne fa nga yem yaa fa yemale sa bopp. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Fexe moom ba ñëpp daan toppaate, mu ñëw andi am yoonu boppam, wane ne comme diine ji ñëpp a ko bokk, kenn ku ne war ngaa mën a andi saw déggin ba jariñ ci saw nit. Loolu kon révélation la boo xam ne, wala boog doxin la woo xam ne bokk na ci lii mu njëkk a andi ci Afrique ak nit ku ñuul. Waaye bu ñu xoolee it, ku nekk cim réew ku ne am na loo warloo ak réew ma, waaye am na lu réew mi warloo ak yow. Bis njëkk bokk na ci di défendre am réew. Réew boo fa nekkee da nga koy défendre, fexe ba lépp loo xam ne day yàq sécurité ba, wala lépp loo xam ne day tax jàmm ja fa nekk dem, nga taxaw ci loola na dañ. Mooy al istiqraar wal amn. Fexe ba, ndax moo tax alayhi salaatu salaam sax wax na ci hadis ne képp koo xam ne dafa taxaw défendre am réew ba faatu ca, mooy man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Képp moo tax soldaar yeeg ñooña ba ci ñun suñ biir sax, képp koo xam da ngaa gis ko muy doxee doxin woo xam ne bu wëyee réew mi yàqu, boo xeexee ak moom wala nga bañ loola, bu sa bakkan desee ab shahid nga. Moo tax waaye def na alayhi salaatu wasalaam, waaw bu ma yoree sama alal nit bëgg koo nangu, nu may def? Mu ne ko nga bañ. Mu ne ko waaw su ma bañee mu xeex ak man? Mu ne ko nga xeex ak moom. Mu ne ko bu ñu xeexee ma rey ko nag? Mu ne soo ko rayee mu dem safara, su la rayee nga dem aljana. Kon moo tax ku bëgg jël sa alal, moo xam agresseur laag bandi laag nangam ak, boo xeexee ak moom soo ca faatoo yow aljana nga jëm, moom su ca faatoo safara la jëm. Kon alayhi salaatu salaam ne nag ku xeex ngir défendre sam réew, yëgal ne aljana nga jëm. Waaye beneen bi mooy fexe ba alxidma, ndax loolu mooy yàq am réew, mooy jàpp ne yow sa intérêt nga war a jiital ci intérêt réew mi. Kon alxidma mooy di liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Waaye loolu bokk na ci li nga xam ne képp ku nekk ci am réew war na la. Waaye it di sakkanal alal réew ma. Mbokk yi, bëri na si ñoo xam ne waxuma ñuy yaxanal alal réew mi, waaye dañuy far di ca ronk ñoom. Am na ñoo xam ne naan comme état bi jaaru ci yoon, bàyyil rek man ma def fraude, maanaam dugal courant sama kër te duma fay, wala dugal ndox sama kër te duma fay. Te loolu bokk na ci li yàq am réew, bokk na ci li yàq alal réew. Waaye bokk na ci it kenn ku ne da ngaa war a yëg ne réew mi la gënal sa bopp, ndax réew mi moo la ëmb ci biiram, réew mi moo la assuré sa sécurité, réew mi moo la assuré sa dund, assuré la sa nekk bi. Kon kenn ku ne da ngaa war a jàpp ne ki la yoral loolu moo la gënal sa bopp. Waaye léegi daanaka ñu bari seen bopp la ñu jiital. Waaye it fexe ba at taaluf, mooy nit ñi bennoo, nit ñi juboo, nit ñi seen diggante neex. Loolu it kenn ku nekk ci réew ku ne bokk na ci li nga yoral réew mi, mooy fexe ba nit ñi bennoo, fexe ba nit ñi juboo, fexe ba di wax loo xam ne day rafet, bañ a nekk di wax kàddu yoo xam ne day indi ñàkk juboo. Waaye it ixtiraamul qawaanin bokk na ci kenn ku ne boo nekkee ci am réew, bokk na ci la la war ci réew ma, mooy nga fexe ba loi yañ fay tëral nga jëm koo sàmm. Ndax dañuy wax ne démocratie mooy waxtaan ba juboo. Loolu nag ñëpp a ci maase, ndax nit kuñ jël yëfi nit ñi ne la yow lañ ko dénk, te ku na yaa ko moom. Léegi nag li yàq yëf yi mooy da ngay dénk nit mu doxal 1 an, 2 ans, yëf yi tàmbalee neex, sécurité bi tegu ci loxoom, mu jàpp ne léegi nag yëfam la. Su ko defee nag day déglu ñeneen ñu bokkut ak ñii ko faloon.
Te ñi la fal dañ laa dénk rek am doxalal diir sàngam ak diir sàngam. Waaye léegi boo demee bay dégg nit naan xamaguma kañ laa war a jeexal, kon da ngay xam ne kon moom weesu nañ na ko faloon, waaye ci boppam la nekk léegi. Waaye beneen bi it mooy taxaw ci àq nit ñi. Kenn ku ne sa àq ak sa dëkkandoor nga sàmm ko, sa àq ak say jegeñaar nga sàmm ko, sa àq ak say xarit nga sàmm ko. Kon yooyu bokk na ci yi war ci dëkk ci am réew, yoreel na ko réew mi. Waaye nag réew mi it am na lu mu ko yoreel. Bokk na ci mu assurer sécurité ñi dëkk ci réew mi yëpp. Réew mu ne war naa fexe ba ña fa dëkk mu di leen sàmm. Waaye loolu nag wuute naag li ñu xam léegi, ndax li ñu xam léegi mooy nguur day taxaw ngir rey ay doom ngir intérêt moom jëmmum. Waaye ki bu ñu xoolee ci réew yu mag ya, bu fa kenn faatu woon ci meneen réew, àdduna si yëpp danañ ko yëg. Waaye ci réew yu Afrique yii ngay gis 10 nit faatu wala juróomi nit, mu mel ni dara xewut, journal yi xëy naan maîtriser nañ situation bi, alors que nit ñaa ngi faatu. Kon bokk na ci li war am réew ci ay doomam mooy mu assurer leen sécurité, waaye it mu sàmmal leen seeni alal, ndax dafa bokk ci àq yi kenn ku ne am, mooy li nga am nañ la ko sàmmal ba mu ñoŋ, nga jëfandikoo na nga ko bëgg a jëfandikoo. Waaye bokk na ci li war am réew ci ay doomam it mooy mu sos ay société yoo xam ne nit ñi dañ ciy liggéey di mën a am lu ñu sàmmee seen ngor. Waaye société yi réew mi taxawal, réew mi waru cee jublu di am bénéfice ci kaw askan wi. Déedéet, société yi réew mi, doomi réew mi ñoo ci war di liggéey, di ci gis seen bopp. Xëy na nag keneen bu bàyyeekoo faneen ñëw samp fi société, ñu teg ko ay taxes yoo xam ne dina mën a dundal waa réew mi. Waaye léegi safaan ba lañ gis, mooy nit day bàyyeekoo ca àll bu ñëwee ñu ne ko yow taxe yëpp faxasal nañ la ko. Doomi réew mi nag ku fi taxawal société ñu teg la taxe yoo xam ne boo doxee tuuti daal di daanu. Kon loolu bokk na ci réew mu war aw askanam, loolu bokk na ci. Waaye li ñu woowee démocratie mooy waxtaan ba juboo, réew mu ne da koo yoral ay doom, rawat na ci guddi yi. Waaye fu mu ne da ngay gis ne démocratie bi ab tur la dong, ni tey ñëw daanaka dictature bu leer a leer lay doxal. Ndax wax dëgg Yàlla, su fekkee ñëpp danoo maas ne la ah yow kat lañ bëgg, yow lañ bëgg nga doxal, nga ne waaw, ñu jox la ngay doxal, dem bam yàgg nga tàmbali di woote loo xam ne wóor na ne population bi ànduñu ci, waaye jàpp nga ne yow moom sa kër sàmm na, fi ngay nekk sàmm na, kon léegi loo doxal jàmm cee mujj. Loolu bokk na ci wor, bokk na ci lépp loo xam ne wate nga ko ba ci rawat na bu ñu xoolee suñu réew mi ci élection yi ñu génn, da ngay gis ne bëri na loi yu ñu wate yoo xam ne neexul askan wi. Nga xam ne yow boo demee biti réew ci ngay ñemee wax ne nangam amuñ ci problème, waaye boo ñëwee ci biir réew doo ko wax. Kon da ngay xam ne loolu mooy dëgg dëgg wor. Kon loolu yenn tomb loon yoo xam ne l'islam santaane na ko, comme ni borom bay bi waxee ne am réew ku fa nekk da nga koy bëgg, mu ne wala xayra fii man laa yuhibbu bilaadahu wala fi xalifil xubbi in lam yu tammami.